Lu fi xew man dinaa ko wax.
Looba looba.
Bay Mbuus ak jabaram nee na moo neex borom këram. Paa bi si kër gi bëri bagage rapaca du julli du woor sonal na leen.
Waaw fils, ba nga dalee fóot ba léegi yow mënoo fexe ba pare. Xanaa lii moom da ngaa gëj a fóot. Ah, célibataire teewul nga set nag tuuti. Ay sol yére 15 jours, 15 jours nga sol ko yére, mënoo fexe ba mu set. Ah, yow moom mënoo koo yor jabar ndax man matoo goo ko. Xanaa balaa ngaa yor jabar man mii célibataire bi man ma yor da nga maa fàtte.
Yow boo doonee si célibataire bopp nag.
Ah.
Boo doonee si célibataire bopp man lu ma si wax.
Xam nga lu ma metti ci yow? Tontu yu ñagas nga yor, yu bon, yu iñaan.
Tey jii sax man yow.
Sooy wax sa moroomu baay da nga koy jox cër tuuti.
Wax dëgg neexul, jox naa la cër.
Waaw kay ah.
Yow yaa ma gënal keneen beneen paa.
Man naa la.
Oh, kooku dañ koy comprendre.
Yow yaa ma gënal beneen paa.
Daa bëri wax.
Muus bi ni ma def.
Dégg nga.
Wallahi bu ma ko gisee.
Dégg nga. Waxoon naa la ko.
War naa war.
Daa bëri wax.
Fu seet fu ne mu doon tëdd. Ah.
Yow looy wax yow?
Ma ne muus bi jaar ko.
Ban muus?
Muus bi lu def?
Muus bi jël affaire bi jaar.
Ban affaire? Yow lan la koy?
Ban affaire lañ jël?
Ku ne muus romb leen fi seen diggante jàll, muus romb leen.
Wallaahi man de muus ba ma xëyee ba suba ba léegi man gisuma sax muus. Est-ce que wóoruñu muus yi daa mel tey dañoo woor.
Waaye muus mi ne bër xañeet jàll saa ginaar du yóbbu nga naan.
Muus bi lan la la def père?
Ba nga tey de.
Wallahi réew ma damay jooy.
Man ba léegi waxagoo li muus bi def.
Yow moom waxuma yow.
Wuy ma.
Yow moom ba koor gi tàmbalee ba léegi wóoroo ci benn bis. Wóoroo waxuma yow.
Yaa gën a ñàkk jom ñëpp. Wóoroo.
Moom démb la siise ko noonu la mujj.
Ginnaaw dama ma doon siis bi. Kon muus ma jël ko. Kon maa moom ñëpp si bokk yam.
Aha nag yow bagage léegi nag waa ji ngay àndal, waay waay nee nga daar ba caa ngay àndal.
Waaw.
Ndax muraake mi rëbb di la jox.
Waaw.
Waaye man du ma ci waxante.
Tey beurre bi moom laa ko diw.
Ah, boor bi nga ko diw.
Waaw.
Waaw baax na, man muus mi tamit dinaa ko diw boor bi moom it. Billahi dana xam ne man dama doon ñaar yi. Dama doon yorongal, dama doon sible.
Jooyal say jooy te bàyyi.
Man nag du ma ci waxante. Muus mi dana xam ne yorongal ak sible dama kaa doon ci baay.
Waay may ñu.
Wallahi dana xam ne lépp dëgg la.
Wax ju bëri rek nga doon.
Ya man doon duma ci waxante. Billahi wallahi taala man a muus si kër gi kenn du ñu àtte. Nga ni ñàkk fu la bëgg ne ngay bële. Ñàkk jom moo tax ngay bële. Yaa nag moo xam ne Yàlla wax yow. Ndax yow dama ne woon weeru koor bi du ma ci wax. Waaye faaw ma wax yow, yow ma faaw ma wax. Ndax yow leen moo ma jaaxal. Yow boo tëddee ci néeg maanaam li ma métti yow da ngay saw rek, da ngay saw a saw a saw a saw. Moo tax foo jaar fóot. Foo jaar da nga fóot.
Ba ji ñaata bi yow yaa dàq xémbali ñëpp.
Da lay fóotaaleel moo tax.
Yaa dàq Yow Xoolal taat bi.
Da lay fóotaaleel. Da lay fóotaaleel moo tax. Moo tax da lay fóotaaleel.
Taat bi di mel ni kopp fonde. Xam nga yaa dàq xémbali ñëpp.
Baal ma ko foofu kanamam gu woogu.
Man damaa kontaan tey jii. Tey jii de moom big bi mu big sax mosuma xam man est-ce que duma continuer koor gi di ko woor ay weeri weer.
Loolu ngeen war a def nag.
Ginnaaw gi li ma si siis yëpp nekkate moom du si am sax aw lupp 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 lupp.
Sama waaye nga waaye da nga xaw a ñàkk jom jël woor rek garaaw. Lu métti góor lay dal garaaw.
Dinaa woor kay waaye yooyu del woor su ma wooree rek yow war nga faa wooree.
Man ma waaye dama kaa gisal.
Oh, yaa gën a ñàkk jom ñëpp.
Yéen da ngeen
Xam nga yow man bu ma jubóo ak yow rek ay ñett minute lay doon wala ñeent ndax yow yaa gën a réew ñëpp.
Yéen daal
Man loolu moom mbuus boo waxee sax dama lay noq léegi.
Ndax yéen ñëpp a yem jaaxal
Noq laa lay def. Waaw baax na nag. Yaa dàq.
Am na lu fi xew.